Que waa Paris. Man ma faral Arsenal moo ma gënal ma faral Paris. Paris yéenewu ma leen jàmm. Ñoom Barça wayam.
Ii, amati ko jom. Yaa ngi tëj beneen front.
Non, ubbiwuma de, dama wax sama yéene. Man moom dama toog ba noppi fi ñu toll nii moom taxawaayu ku neutre laa taxawee, lu ma neex laay wax. Waaw, aw ma benn pression.
Baax.
Sëriñ bi damaa tere wax ci match bi.
Du partenaire sëriñ bi day, bu dee sëriñ bi la yoroon match bi passé moo la yoraat nii, damay maandu ci ay yëfam carrément la partenaire yi wax.
Sëriñ bi damaa tere ma wax ci match bi, moo tax fi mu ne du ma ci wax.
Mais sëñ bi nekk ngaabu.
Ah.
Kenn du moom de.
Fa doo wax abal ci match Sénégal yi di ñëw.
Trois nga ma def nii, trois.
Te kooku mooy ki gën a tuuti ngaabu.
Mooy sa booy ngaabu bi.
Ci at.
Egg koo ci paay.
Oh, paay duñu lijjanti match, paay ñoom kii la ñuy lijjanti, paay yi ñuy lijjantee gën a garaaw yooyu.
Yàlla baax na.
Partenaires yi Aba yaa ngi ma koy junju. Faaw ma fàttali waa Sénégal lu neex li Optique Vision Plus Sénégal indi. Mooy tey jii ak suba, nee naa leen bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk fii ci Médina, rue 33 angle Blaise Diagne, ñi ngi leen fay xaar 9h ba 17h, defal leen ay dépistage gratuit de la vue. Dara du ngeen ko fay te dañ leen di xoolal seen ay gis-gis. Spécialiste yaa nga fa di leen xaar, lu ci nekk ñu wax leen ko. Ma teg ci ne bu ngeen bëggee ay lunettes également, moitié prix lañ leen koy jaay. Loolu Optique Vision Plus Sénégal indi ngir kon ganale ko waa Médina wala waa Médina ganaleen ko. En tout cas bu showroom bu bees la buñ fi ubbi, mais bu weesoo loolu également boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ñu ngi ci réew mi di leen xaar ak seen soxlay lunette. Bu ngeen fa demee ñu fajal leen ko. Ñu gërëm également établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñooy jàmbaar yi, ñooy champion yi, ñoo indi gamme bu am solo bi nga xam ne moom la ñu naan vite fait. Vite fait di gamme bu complète, gamme bu am njëriñ, gamme bu yaatu teg ci, mais également accessible, ndax foo dem ci réew mi mën nga ko fa am. Ci sous région bi am ngeen produit vite fait. Boutique yi ci biir koñ yi sax yi ngeen soxla ci produit vite fait yi, lu ci mel ne cuuraay bant yeeg yeneen, mën ngeen ko fa am. Ñu jeexale ak Dudun di gamme pour bébé, xamante ne ji fi ne faaw ma commandé ci ñaari gamme complète.
Ah.
Lu xew?
Dara.
Ah, dama ko wutloon gaamu dutul mu lànk ba mu xëy, mu xëy nangu na.
Am na dudun.
Ah.
Yàlla baax na.
Waaye baax na.
Waaw, dafa ma wutoon gaamu Dudun, ma ne ko doyoo ko dara.
Ah, man la ma wax day wax naa la ko.
Tey ma ñëw ne ko dinaa la ko wutal.
Man dama ko doon day wax naa la ko fi ba ñëpp dégg dégg, dama bëggoon seeti jabari président yóbbul ko gaam bi. Loolu laa ko doon doyee.
Waaw, mais situation bi dafa changé de. Gars yi am na lu ñu may, gars yi am na lu ñu may làq de.
Yow fii kay làq la da yow toogoo.
Dëgg la, dëgg la, loolu tamit am na.
Ku dul Ku dul toog kat.
GP itam mooy loolu. Bu nekkee GP tam mooy loolu.
Loolu
En tout cas daal gamme bi Jaañ.
Ah.
Am nga ci gel, am savon lavant.
Tubarkalla.
Am poudre. Am déo pour bébé. Ak yeneen yoo xam ne. Gamme bi daal mooy gamme bu complète nag pour les bébés.
Tubarkalla.
Dudun la tudd.
Tubarkalla.
Waaw, Dudun, bu leen ko jaawale benn yoon.
Tubarfakal.
Ay ca ñu soobu ci xalaas yi.
Mais Ndiaye, yow léegi bu la neexee nga commencé di dem stade. Yaag may sa mbay male ak ñoom naata mbay genre googu. Ngeen xeet gu tubaab bi googu si luy si ak wees wees yeeg yooyu, am ngeen seen bër. Doomu Moustapha Gueye bi ñëw na.
Doomu.
Doomu Moustapha Gueye bi. Ngemb léegi ay Gucci, ay Louis Vuitton lay ngemb moom, Gucci wala Louis Vuitton.
Tafa Gueye mbër.
Ah, ñu dem arène nationale.
Arène, mën ngeen dem di seetaan match léegi. Jël seen tàngal bant macc yee seen si ngom seetaan match wes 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 je salue la doxo.
Man nag maa xam ci gamme boobu.
Ah si, foofu nga bokk.
Am ngeen mbër.
Directeur nga Ndiaye, yow am nga loolu.
Ay
Directeur nga Ndiaye, yow da nga tubaab de. Ndiaye, ba nga génnee seen koñ pistolet bi du dóor ci.
Ah baba bàyyi coow loolu.
Laa xam yow tubaab carrément. Nañ dem ci xalaas gi njëkk lu mu wax.
Ababacar. Xalaas bi njëkk. Yéen a ngi dégg ndeysaan benn femme bu fi ñëwoon doon expliquer. Bonam ay nit woo ko.
Waaw.
Ne ko ñun la waa Sonatel.
Jàll na fi démb.
Voilà.
Démb, waaw.
Ba femme bi xelam dalul ci bon bi parce que day ragal mu yàqal ko leneen.
Waaw.
Mu libéré ko mu dem. Ba ñu toog fi di ko ñaan njekk. Lay phonique jokkoon na ak bon bi. Waaw. Bon, femme bi li mu wax mooy fam taxaw la taxaw parce que comme xelam dalatu ci. Li gën mooy mu libéré ko. Donc jëlaatu ko. Mais bon bi expliqué na ni histoire bi demee. Bon, amul différence ak lële. Li femme bi njëkkoon wax, peut-être xëy na li ci xaw a wuute rek mooy moom expliqué na li ko ci dugal. C'est-à-dire li tax mu
Mu jël xaalisam joxe ko.
Waaw, ñu déglu ko.
Acca.
Vendredi passé la woon, daa am ñu ma woo, dañoo woote ci téléphone fixe bi, ma décroché, ñu ne ma ana borom kër gi, ma ne leen kooku daal dem liggéey. Après ma ne leen xaaral ma jox leen seen numéro am, après ngeen woo ko. Après ñu ne ma waaw, ñu raccroché, woote waat, ñu ne ma woo nañ ko, nee na daa fàtte fay facture bi. Après ñu ne ma nee na nga dem ci armoire bi.
Nga xool foofu xaalis. Mu ne denc na foofu xaalis, ma jël ko pour ma envoyé leen ko daal pour mu fay facture bi, ndax nee nañ su fayul facture bi dañ koy couper, ndax moom daa fàtte fay facture bi. Après man ma dem si foofu si néegam, ci armoire bi, wër ba sonn gisuma dara, wër ba sonn gisuma tus. Wër naa ba sonn depuis 11 heures ba 1 heure gisuma dara. Après ñu ne ma ki ma woo, mu ne ma nee na ndax sa Wave amul xaalis. Ma ne ko man sama Wave de kii rek 65 francs moo ci nekk. Mu ne sa patron bi de nee na daa fàtte fay facture bi, waaye su ko fayul dañ koy couper. Pour man sax day wax ci suuf, loolu laa foogoon, day wax ci suuf, loolu laa foogoon. Après ki ma woo mu ne ma dem, nee na nga dem si bitig bi, nga ne ko mu aal ko xaalis bi pour mu fay facture bi ba mu ñëw, su ñëwee dina ko jox xaalis bi. Ma dem ci biirum bitig bi, mu ne ma yorul. Pare ma ñëwaat si kër gi, ci laa jëlee sama xaalis nag envoyé leen ko 50 000, moom laa leen envoyé. Métti na ma, métti na ma trop sax, ndax ñàkk naa si sama xaalis, ñàkk naa si sama xaalis. Li tax ma def ko nag, dama am yéene rek, dama am yéene moo tax ma def ko, waaye dama xamul rek moo tax. Waaye su ma xamoon duma ci ñàkk sama xaalis, ndax ñàkk naa ci 50 000 laa ci ñàkk, 50 000. Moom ay une heure yooyu mu woote, ma ne ko am na ñu fi woote de, ñu ne yow danga fàtte fay facture. Mu ne ma ñooñu dañuy fen. Ma ne leen ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma mbaa envoyé woo leen xaalis? Ma ne ko ankay, envoyé naa leen xaalis. Mu ne ma foo jëlee xaalis bi? Ma ne ko man maa ko moom. Mu ne ma ñaata nga leen envoyé? Ma ne ko 50 000, 50 000 laa leen envoyé. Après mu ne ma yow booy def loolu ndax doo ma woo, ñooñu dañuy fen. Mu ne ma yow ñàkk nga sa xaalis. Mu ne ma kon nekkul sama xaalis rek, comme sa xaalis la rek, ñàkk nga ko. Loolu la ma wax. Ma woo waa Wave pour ñu annuler envoi bi, ñu ne ma kooku retiré na ko ba pare. Après ci la ma waxee ne defaral sa bagage, après mu fay la xaalis, sa xaalis weer bi, avril bi. Mu ne ma ma fay la ko après nga dem. Affaire bi noonu la demee, noonu la demee. Man nag dugguma ci néeg bi naan damay wër heure ay heure ay takkaay. Du loolu moo tax ma dugg ci néeg bi. Ñoom ñoo ma ne diw nee na nga dugg ci néeg bi, nga tijji armoire bi, nga xool foofu xaalis baa ngi foofu mu denc. Man wor naa ba sonn gisuma dara, wor naa ba sonn gisuma dara. Néegam aw ma foofu soxla, aw ma foofu soxla, moom xam na ko sax. Man néegam aw ma foofu soxla, li may dugg foofu sa bariwul. Néegam su ma soxlaawee foofu dara, beneen jànk bi moom laay wax ne jox ma si néegu diw dara, mu jox ma ko, waaye foofu aw ma foofu soxla ba fay dugg.
Ku naxoo ku ne ko ku yeewu ren dañ laa nax démb. Léegi nag andiwuñ ko fi pour muy teesanteeg patron. Li tax mooy ñi mu dalagul mën cee jànge.
ñu yeew
Ñi ko ko def buñ ko déggee nañu xam ne jël nañ xaalisu jàmbur, yàq nañ liggéeyu jàmbur. Képp koo xamante ne jiit sa xol may na la 10 000 yooyu mu ñaq ba mu maanaam sonn ci liggéey ko.
nga delloo ko Def lu baax takk jóg.
Sàcc ko. Def amewu ko na ko sudul noonu, da koo liggéey ñu fay ko ko mu denc ko. Ñii ñëw jël ko yóbbu, te xaalis moom fu mu jógee rek problème am na fa. Maanaam 50 000 yooyu am na lu muy faj. Ku ko ci mën a jàppale ba mu amat ko it, alhamdulilah.
Yàlla baax na, le temps sax muy toog bay noppaluku bay amaat feneen fu mu dem. Fu mu demaat dinañ ko yokkal seen salaire, parce que le ministre Abass Fall nee na nañ leen yokkal seen salaire yi, ñoom ñi ne ci biir kër yi tey liggéey ci kër yi.
Waaw, loolu tam war nañ ko War nañ ko waxtaanee.
Nag moom yokku ma moom. Yokkalu ma kenn parce que kenn yokkalu ma man.
Waaw, loolu dañ ko am nga xam nga on ne met pas la charrue avant les bœufs. Soo bëggee man mi jël jànq di ko liggéeyloo ma yokk ko salaire am, da ngay yokk sama salaire man ni ma yokkalal diw, mais munoo yokk ñàkk yokk sama salaire man, dund gi wàññeekuwul, nga ne ma yokkal ci sa dépense yi loo yokkee salaire jigéen ji ci kër gi.
Ba may waxaale jigéen ñi di ko jël, terme yi ma waxaale ak moom, yow état de façon générale fekkeewuloo ko.
Te leneen lu ci am sax mooy arrêté bi ma gis démb.
Waaw.
Ñi ko def jamono da leen a raw.
Ngi noonu.
Parce que lañ ca def, salaire bon yi weesu na foofu.
Waaw.
Weesu na fa, parce que am na ci kër yoo xam ne jigéen ñi dañuy fayeeku lu takku.
Weesu na foofu. Par exemple tey bu ñu lay wax, par exemple ñu ne la première catégorie, bon, loolu arrêté la bu fi nekkoon. Donc 2009 mi ngi woon ci 42 714. Moom lañ ne minimum waroo koo fay, maanaam.
Waroo su ko wàcc.
Waroo ko wàcc.
Voilà.
Ñoom Moom mi def arrêté bi yóbbu na ko ba 64 223.
Fayatoo ko ñu.
Loolu baax na, mais ci jamono jooju ñuy wax ne bonu première catégorie mooy domestique, mooy chauffeur, boy, tout ça quoi. Nañ leen fay 64 000 yu teg, ñoom ñu ngi ci 70 000. Gis nga ba ñuy wax 42 000 yi, bon yi ñoom ñëpp xam nañ ne fi ñu taxawoon mooy 50 000.
50 000.
Ça veut dire que lii lu baax la de. Mais je pense que amul sens.
Waaw, day mel ne
Beneen bi ci topp mooy bon bii doon wax tey, boo ko laajoon ban catégorie la bokk, du la ko wax.
Du ko xam, xamu ko, xamu ko.
Ban mooy catégorie bi gën a kaweeg bi gën a suufee bi ne ci digg bi?
Dañ ko xam.
Catégorie bi gën a kawe.
Bii togg la wala bii fóot wala bii paase la?
Septième catégorie mooy maître d'hôtel yi, mooy septième catégorie.
Mooy bi gën a mag.
Waaw.
Waaw, ñooñu mën na
Première catégorie bi nee nañ mooy booy wala bon boo xamante ne ji dafay soog a commencé te mënut a justifier ne maanaam am na 2 ans d'expérience de pratique. Donc mooy première catégorie bi.
Dina compliqué de.
Te ñii li ñu gën a soxla du kuy catégoriser seen ay salaire ba ku koy yokk ko wàññi.
Ban catégorie mooy liggéeyal célibataire bi amul soxna ba noppi nga koy
Bale rek dem.
Fóot? Déedéet, yenn saa yi nga defaral ko ay tànkam par yenn saa yi sax. Waaw, ban catégorie la boobu? Am na catégorie yoo xam ne war nañ leen a fay.
Dama ragal mu mel na arrêté Macky Sall ba ca lifin nga décret Macky Sall ba ca wàññim location ba. Fa lay mujje, fa ma ragal mu mujjee foofu.
Wala journée baalante fi Ablaye Wade organisé woon.
Waaw, parce que xam nga bi gars yi yokkee fii, yokkee waaye fixé affaire location yi. Bi borom kër yi sonné ci yëf yi, dañuy ñëw la génneel sama kër, dama koy defar.
Dama koy defar, effectivement.
Ñu ko defaraat.
Boo génnee ñu résilier contrat bu ñu peinture wut keneen ku bees bu laay fa ñëw, ñu ne ko kër gi 150 000 laa koy loué, à prendre ou à laisser.
Benn bi sopp mooy baax na de, mais nañ expliquer nit ñi ci luñ basé wu ba def lii.
Waaw.
Baax na, baax na, parce que Kenn ku ci nekk boo sañoon booy liggéey da nga bëgg ñu yokk sa salaire.
Dañ koy waxtaanee ba pare.
Mais d'abord ñiy liggéey ci kër yi, muy chauffeur, muy boy, muy bon, dafa am yu ñu gën a soxla que yii nii.
Que yii nii.
Benn mooy soxla nañu ñu former leen, soxla nañu ñu encadrer leen, soxla nañu ñu protéger leen. Xam nga ñi ngi wax bon dee ko fay lii, dee ko fay lii, mais ñaata bon la nit liggéeyloo ba weer dee ñu ne ko génnal kër gi, jiñ ko sàcc, baa mu xëy dem di liggéey fekk waa kër ga tuxu. Kooku boo ko waxee waxu catégorie 1, 2, 3, mbax moom dana ko dégg.
Lay du dina compliqué.
Fii nii Sénégal am na ci soxna yoo xam ne bu ñu soxlaa ay domestique, ay nunu, coono bu rëy la ñuy am pour am nunu. Ndax soit sa doom li muy làkk nunu ba dégg ko, ba nunu bi li muy làkk sa doom dégg ko. Beneen bi stop mooy munoo nekk ak sa jarbaat rek mu lakkal la ci kër gi, nga ne ko bàyyi ma jox la ko mu tëyal la sa doom. Mais tëye doom dafa am lu mu laaj.
Am lu mu laaj de.
Bala ñuy yegg ci di catégoriser salaire u kii personnel de maison yi, dafa am lu mu laaj d'abord. Dañ leen a war a encadrer, former leen ba noppi nag protéger leen.
Acca.
Baax na nag moom.
Baax na kay, tubaarkàlla, waaye
Et puis sax il faut aller au-delà, arrêté leen, nañ ko def décret.
Dañ ko waxtaane. Nan jiitu ci yokk salaire yi ba noppi, Mamadou.
Waaye déet Diagne.
Mamadou na doon déet, ah, danañ yokk salaire yi tam.
Sa waay li ñuy fayee ko ëpp na lii ñu def ci arrêté bi de.
Waaw, am na ci ay kër yoo xam ne bon yi dañuy fayee ko 150 000.
Si.
Parce que kër ga na mu toll ak na ña fa dëkk.
Si.
Loolu dañuy liggéey fayeeku loolu.
Mais déet, mais entreprise yi sax am na ci ñoo xam ne la ñu fayee ko basé wul ci convention bi.
Am na ay jànq yoo xam ne dépassé nañu ak ki ñuy liggéeyal. Ay fayeeku weer ak doom sax ba tuddee ko ko.
fayeeku weer ak Ok.
Ndax xam nga gis naa jànq boo xam ne weer wi soree mooy lebal patron xaalis.
Dégg nga loolu.
Yaa ngi dégg, kooku ci kër gi la dëkk.
Billaahi.
Dégg nga loolu, kooku ci la bokk.
Këram la.
Maanaam bu ñu xëyee dépense bi mu fàtte ko fee bàyyee wala yëf yi sori, jànq bi jël ci li mu yor al patron.
Rakk borom kër gi la kooku.
Tabarkalla.
Kooku
Nawetaan bi tam gars yi kii nañ leen.
Lan nañ leen?
Ministre bi tënk na leen. Takk jatag na leen ci càmmoñ ak ci ndeyjoor.
Dafa arrêté.
Nee na arrêté 15 juillet, 15 octobre. Punto, pas de nawetaan hors de ce délai.
Kii maanaam nawetaan. Léegi day delluwaat fam
15 juillet lay door, jeex 15 octobre.
Ca grande vacances yi lay delluwaat.
Ca grande vacances yi daal du ko génn.
Waaw.
Bind na kayit bi, signé ko ni gouverneur yi appliqué leen. Te damay ne par ne nag je tiens à l'application stricte de l'arrêté.
Ay départemental ak ay régional.
Ah noonu set nu Amadou Kane xool noonu def ak moom foog ñu def émission ak moom tey jii.
Damaa am ak moom problème, Amadou Kane moom. Nañ dem nañ yow nañ dem ci xalaas gi ci topp nga ni.
Maa ngi leen ko doon junju démb. Mooy borom 40 millions yi.
Waaw.
Dama ne leen ay tu ñu bëggoon a tukki.
Nee nañu moom la dóor ba waa ji jamono ji jàpp nañu ko.
Ah, jàpp nañ ki leen dóor.
Waaw.
Tubarkal.
Nit ñi ñoo dajaloo def seen collectif. Déglu.
Métit bi nag, ki ma ko teg, teg ko samay morom yu bari, ñu ngi koy wax El Hadj Malick Diagne. El Hadj Malick Diagne moomu dañoo mus a tase ci benn mariage, ñu xamante fa, mu jël sama numéro, mu wax dafa yóbbuwaate, mu def ma signe ci WhatsApp ne dafa am cinq visa yoo xamante ni dafa pare pour su ma amee ñu bëgg a dem. Ma boole ko suma ñaari jarbaat, waaye transaction yëpp ci sama loxo bi la jaar. Ma ko boolee sama ñaari jarbaat yooyu, wax leen, expliquer leen ko ba ñoom ban engagé wu, may wax ak moom. Mu ne ma nag dañoo war a jël rendez-vous, arrivé payé la d'abord voyage yi. Ma ne ko ah, loolu de baax na, bu dee arrivé payé moom loolu mën nañ cee engagé wu. Waaye ñu dem ba ci yàgg, mu ne frais de dossier yi muy def comme dafa bari, nañ ko jéem a yónnee xaalis. Xaalis bi premier ñaar yëpp kenn ku nekk 260 000 francs la. Mu ne rendez-vous lay jël. Biñ ko ko yónnee, mu yónnee ñu ay rendez-vous, ndekete rendez-vous yi faux rendez-vous la. Ñu dem ba ci bis bi xale yi war a déposer. Gannaaw avant loolu mu laajaat beneen frais de dossier, ñu yónnee waat ko 260 000, muy 520 000 ci ñoom ñaar ku nekk, muy 1 040 000 francs. Biñ ko yónneewee loolu, après ci laa freiné nag ne man ne ko dootuma la yónnee xaalis tant que lépp sottiwul. Mu dem ba ca biir ñu rendez-vous yi, jour bi nga xamante ni moom la joxoon, moom la joxe woon rendez-vous yi, xale yi ñëw. Bi xale yi ñëwee, woo na leen ñoom ñaar ba kenn ba ñoom ñaar ñi wax ko seen position. Fekk na man boobu nag tukki naa. Waaw, ndax man mii di wax ak yéen damay tukki di dem ak ñëw, GP la. Bi mu defee loolu, Alaaji Malick Diagne daal di yónni benn livreur, livreur bi jël passeport xale yi. Booba nag laa freiné lépp, laa dagg lépp. Waaye ndekete passeport yooyu muy jël, dafay jël photo visa, faux visa. Moom moo xam ni mu koy scanner ci passeport yi, yónnee la ko na sa visa sotti na. Léegi nag di la commencé nag di la laaj xaalis, di la laaj xaalis. Loolu mooy waral muy dem ba nekk ay yenn somme millions yi. Ndekete El Hadj lim ma def noonu, def na ko ay ñeeni nit, yeneen nit, ba Yàlla dogalee mu feeñ, ban jàpp ko tëj ko. Tey jii fi may wax ak yéen ci kaso bi, ñun ñooñu ñëpp di victimes yi, Yàlla dogal ñu retrouvé wu tribunal. Après ci leen xamante daal créé benn groupe WhatsApp, tuddee ko les victimes de Ass Malick. Groupe boobu nag am na lu tolloo 40 personnes victimes yoo xamante ni ñu ngi ci groupe. Kenn ku nekk am na lu somme bu mu la dóor. Am na ci 11 millions, am na ci 7 millions, am na 2 millions, am na 500 000, am na 1 million 40 mille comme man, am na yeneen ak yeneen, ba nga xamante ni somme bi biñ ko xaymaa ba ci biir man na 40 millions et quelques. Ñu def nag suñuy plainte, def nañ ko DIC, man def naa Point E, def naa DIC, am na ñu def police Rebeuss, dajee nañ tribunal def plainte individuelle, ba pare defaat plainte collectif, déposé ko tribunal. Ci victime yooyu am na ci suñu yaay yoo xamante nii ak suñuy jigéen ñoo xamante nii dañoo teggi seeni nat, màccu ñu ci tàngal. El Hadj Malick jëf leen jëf ju mel. Am na ci suñu yaay joo xamante ni dafay tënj borom këram, jërëm këram moo gaañu, mu koy tënj. Bi mu muree ko alal ji mu am ci borom këram, mu jël ko bëgg ci yóbbu doomam pour mu dimbali ko. El Hadj Malick ko dem def ko jëf ju mel ni lekk xaalisam. Ñu bëgg nag yoon def liggéeyam, ndax El Hadj Malick du ñàkk sax am na link boo xamante ni ñoom ñi ngi fi, moom mi ngi ci kaso bi ne, mais am na ñoo xamante ni ñi ngi fi, ñi ngi ci biti, te ñooñu mën nañoo continuer def li El Hadj Malick di def. Moo dañuy ñaan yoon def liggéey bu mu war a def ci moom, ba ñi mu lekk ñu ñëpp seen xaalis, non seulement ñu jot seen xaalis, waaye seen xol sedd ci jëf justice jëf ci El Hadj Malick. Lii la ñuy ñaan yoon. Sénégal léegi xam nañ ne am na yoon, suñu xel dal na ci, mais bugguñu El Hadj Malick jékki-jékki ni rek falaa falaa rek ñu tëj ko 2 at wala benn at wala ay weer, mu génn di doxiwaat ay soxlaa. Man damay wax ne sax loolu risque bu rëy la ci moom. Man damay wax loolu. Li tax ma ne risque la, parce que xale yii ma gis ñii ay victime, El Hadj Malick daf leen lim leen def, ku ci dajeeg El Hadj Malick te yoon doxul sa digganteeg moom, soo moytul musiba dina ci am. Man mii di wax ak yéen, damaa dem ñaari yoon police, ñu ne defeere na, mais su ma demoon police ba jàkkaarloog El Hadj Malick, soo moytul dinañ ma jàppaat dugal ma ci kaso bi, ndax te bu ma dajeeg moom dóor ko laa ko njëkk a def, ndax jëf ju ñaaw ji mu def. Te même scénario bi ma lay wax nii moom la def ku ne danaa la arrivé paye en résumé, nga engagé wu, nga dem bam yàgg mu laaj la frais de rendez-vous, nga yónnee ko frais de rendez-vous, mu yónnee la rendez-vous. Soo gisee rendez-vous bi sa xel day dal, da nga naan kon kii caaxaanul. Mu demaat ba mu yàgg mu laajaat la beneen frais, nga koy jox frais, ba mu yàgg mu récupérer sa passeport. Su récupérer sa passeport nag, ci lay dem scanner visa def ko ci, ne la photo ko, ne la affaire bi génn na. Parce que El Hadj Malick daf ne moom ci ambassade yi lay liggéey. Su fekkee ne États-Unis la lay dóor, dans la ambassade États-Unis lay liggéey. Su dee France la lay dóor, dans la ambassade France lay liggéey. Loolu lay wax nit ñi. Ci loolu jëla dem ba lekk xaalis yi toll nii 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 yëpp. Mi ngi ci kaso bi nag, atteegun ko ndaxte dossier yi dafa bëri ci moom, mais ñi ngi ñaan justice def liggéey.
Loolu arnaque la.
Mënoon naa tudd neneen de.
Mën naa tudd neneen de.
Neneen.
Waaye li mu dajale ci xaalis bëri na de ci ay urum visa yi.
Nit ñi tam kañ ñu yeewu ci loolu?
40 et quelques millions. Te mooy li feeñ.
Dama lay wutal rendez-vous, dama lay wutal visa, dugal visa, da nga dem déposer ci normalement voie légale.
Kenn jaayu ko.
Kenn jaayu ko.
May bilaay da ngay ñaan.
Da ngay dem wut ay kayit, dem déposer li ñu lay ay kayit, nga joxe kayit déposer, buñ la mayee nga jël, buñ la mayee nga dem defi leneen.
Mais nag je pense que pour li ma jàpp mooy ngir ñu lijjanti situation, maanaam phénomène boobu noonu. Xaw ma ndax am na am déet de. Mais bu fekkee amul, war nañ ko def. Man jàpp naa ne loolu moo koy régler. Bu ñuy comme exemple, bu ñu jàppee nit ku tëgg gaal di yóbbu. Bu ñu jàppee gaal gi, bu ñu sanctionné ki tëgg gaal gi rek, mais ñi jël gaal gi.
Ñu sanctionné leen.
Waaw.
Waaw.
Dina tax gaal gi wàññeeku. Ñii di wut visa tamit, ku ci gàddu sa nit dem yóbbu ko police ba ñu jàpp ko ndax faux visa, xaw ma lan, trafic de visa. Moom mi ko def warees na koo daan, waaye yow mi dem ci moom xam ne kii du ambassadeur, du cons, du dara, nga di ko wutloo visa, yaa ko dugal Njublang.
Courtier rek la.
Donc yow it bu ñu leen Ñaar ñëpp bu ñu leen booloon di leen teggi daan.
ki ñu corrompre ñoo yem.
Ñëw ma dina fi jóg, mais dina wàññeeku.
Dëgg la de, dëgg la de.
Gaal yi de am na bu suux barki dem.
Am na bu doon demaat.
Démb, démb, waaw.
Non, dafa réer suxu, xamuñu ndax soxna am déedéet.
15 jours.
Ay nit ñoo ci.
39.
Kon la
Dafa réer en fait, amuñu certitude ne suux na, mais loolu la ñu joxtu.
Waaw, 15 jours gisoonu leen.
Moom départ daa yàgg sax.
Amuñu si benn mbokk.
Gaal yi ngi dem ba tey.
Ba tey, ba tey. Marine baa ngi def lu mu mën, waaye gars yi doo comprendre. Ay schéma yi gaaw la ñuy teg pour dem. Doy na waar daal.
Yàlla baax na.
Nan dem.
Ah, fu ñu jëm?
Simol.
Ci Simol ji lañ bëggoon dem.
Simol.
Non, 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 Simol du fi xaj.
Ah.
Xool heure bi.
Takk sa gulu gulu.
Waaye Waaye kii buñ ko dimbalewul dana doy waar de.
Non, Simol du fi xaj. Lu xew ci moom?
Simol la dajal, am client jële ko Fass Mbao di ko yóbbu Liberté 6 suma juumul. Amoon signature contrat bu amoon bay soog a tas. Gaa ñi génn def simol di agressé ba agressé ko moom, jëli bagaasam, kayitu motom nekk ca.
Ah, Jakarta la yore.
Waaw, moo Jakarta, en tout cas deux roues daal.
Deux roues daal.
Waaw, jaaxle la def.
Bu subaa ñu jàllale ko.
Te deux roues yooyu moo ko yor këram.
Bu subaa dañ koy jàllale. Bu subaa rek la mën a jàll.
Suba di nga ñëw.
Incha Allah la ma tere ñëw.
Damay laajte dong.
Non, voyagé ma fenn. Sama liggéey bi amul ko ëpp, man amul ëpp sama liggéey bi. Man sama liggéey bi rek laa, man amul ëpp sama liggéey bi.
Sénégal.